Kenn du ko sant lu mënut, na julli rek def yaramu neen. Fa in ijtamaxoo ndeem dajaloo nañu bi zalaamin ci ak lëndëm fakal mastooriina, kon ñi ngi mel ne ñu ñu suturaal. Nee na ñi rafle buñ dajee ci benn béréb te fekk yooyu jamono mu lëndëm nga xam ne kenn du gis sa moroom, kon su boobaa dañu mel ne ñoom ñëpp sol nañu yéere, nga xam ne kay jiite mën naa nekk ci kanam, day nekk ci kanam sax, ñooñu rang ci gannaawam, te daañu rukkoo, daañu sujjóot ak lépp rek, daal dañuy mel rek ni mu ko waxee fakal mastooriina. Wa illaa bu fekkee ne nag dug lëndëm nag tafarraxoo kon ñu teqalikoo, maanaam bu fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñu amul ay yére def yaramu neen dañoo war a julli tamit ak leer xam lu nëmut, kon faaw dañuy tàggalikoo kenn ku ne beru julli sa julli bopp. Moo tax mu ne tafarraqu li salaati wujuban wa sallaw furaada wa illaa ahadu bi waqtin, dañuy beru kenn ku ne julli sa julli bopp, buñ ko defut rek war a baamu ci waxtu wa. Fa in lam yumkin dem jàppandiwul nag moom teqalikoo googu, sallaw kon ñu julli xiyaaman mbir mu ñu way taxaw, xaadiina mbir mu ñu way damm seeni bët, maanaam téye seeni bët bañ a xool awra. Imaamuhum ci seen ilimaan, wastahum nekk na ci seenu digg. Nee na bu fekkee ñoom ñu daje am te rafle amuñu luñ sol jullee ko, dañoo toll woon ci jamonoy leer nga xam ne mën nañoo gisante awra buñ dee julli, ñu ne leen tàggoo, na ngeen tàggoo ku ne ber julli boppam, te tàggoo nga yombu leen, ki ñu tëj leen kaso mbaa yu demee noonu. Mu ne kon dañuy julli julli koo xam lépp ab taxawaay lay doon, du am rukkoo du am sujjóot, te kenn ku ne na gëmm ay bëtam, bañ a xool awray boppam, bañ a xool awray moroomam, bañ a xool awray ilimaan ba. Ilimaan ba day nekk ci seen biir, lim ne seen digg jubluwu ci ñu wër ko, daa bëgg a wax benn sàppe lay doon nga leen di jiite nekk ci biir sàppe si. Fa in lam yaxuddu absaarahum fa qiila yu'iiduuna abadan wa qiila yu'iiduuna fil waqti. Wa in xalimat ndéem yëg na fii salaatin ci biirug julli ba itaxin ci gore makshufatu ra'sin jéppeer bu ñu muri bopp, maanaam ku ñu wuññu bopp lañ koy firee, waaye mooy rek ku muurut boppam. Aw wajada wala am xuryaanun aj rafle tawban malaan istatara kon ñu suturlu ñoom ñaar, in xaruba ndeem loolee jege na, wa illaa ndeem defuñu ko rek ahaada ñu baamu ñoom ñaar bi waqtin ci waxtu. Dafa wax ne jaam bu jigéen bu fekkee ba muy julli dafa muurutoon boppam, ci biir julli gi nag mu yëg ne goreel nañu ko, kon su fekkee ne ay yére jege na ko yu mën a muuroo na daal di muuru fa saasa, bu fekkee defu ko nag kon ñu digal ko mu baamu julli ga ci waxtu wa. Ba tey koo xam ne dafa rafle woon amul sax ay yére daal di yaramu neen di julli, ñu far ko sarax ay yére ci misaal, su boobaa ndegam yére ba jege na ko moom it na ko daal di sàngoo àggale julli ga ca noona, waaye bu fekkee defu ko rek ñu digal ko mu baamu ca waxtu wa. Waxtu wa nag ñu baamu ko rek bu dee tisbaar ak takkusaan moom dana dem ba isfiraar, maanaam ba muxtaarum takkusaan jeex daruurim dugg. Bu dee timis ak gee dana dem ba ca fenkuk fajar, bu dee suba dana dem ba ci fenkuk jant. Wa in kaana ndem nekk na li xuraatin di ñeel way rafle taw bu menn malaan sallaw kon ñu julli afdaatan mbir mu ñu ay benn benn. Nee na bu fekkoon ne am mbooloo ñaar ñaar mbaalu ko ëpp dañoo yor benn yére dong, nga xam ne kenn rek bu ko solee ka ca des moom day def yaramu neen mbaa ñu ci des bokk, su boobaa kon nee na bu julli jotee faaw dañuy kenn kennoo, kenn day sol yére ba julli jox keneen joxaat keneen, waaye kenn du ko mën a sol rek ci misaal daal di jiite ñu topp ci gannaawam, déedéet, ndax ndegam benn yére ngi fi faaw day aajowoo kenn ku ne jullee ay yére doo sañ a def yaramu neen. Loolu nag mooy biñ ko bokkee. Wali ahadihim bu ñeelee kenn ci ñoom nag nu di wa kon soppeef lëxoo ñeel ko ihaaratuhum seenuk abal, maanaam bu fekkee ne ñoom ñi rafle dañoo tase ci benn béréb waaye am na ci kenn koo xam ne moom am na yére waaye moom moo ko moom dëgg dëgg moom, waaw kon kooku daañu sopp bu jullee ci yére ba noppi mu abal ñooñu rafle kenn ku nekk sol yére boobee jullee ca, waaye nag des ko wax ne ko daa war ci yow, ndax xam nga kenn du ko wax ne ko nga summi sa yaram def yaramu neen jox keneen sa yére. Moo tax sarabina walam tajib li annahu la yajibu alal mukallafi kashfu xawratihi li satri xawrati xayrihi. Fee nga weesu woon ci wax ne bu fekkee yére ba ñoo ko bokk kenn gënu ci aaye sa morom, Faaw dañuy benn benn ku ne julli sol yére ba day fekk waxtu wa yaatu. Moo tax sarabana mutaxaaqibiina waaxidan baxda waaxidin in ittasaxal waqtu fa in daaqa aw tanaasahu fi taqaddumi iqtarahu wala yajuusu an yastalimahu waaxidun minhum illa biha. Maanaam su waxtu wa xatee mbaa waxtu wa yaat na waaye kenn ku ne may njëkk sol jullee yére bi, su boobaa nañ tegoy bant, kenn du mën a jekki-jekki jël ko yow dong te du dañoo tegoy bant ba nga féetewoo jiitu ga. Ba tey li nga mujj daaneele ci moom mi nga xam ne moom yére yi moom rek ñu waxoon ne ab léegi waru ko dañ koy sopp rek. Saraaba nee na fa in kaana fiihi fadlun xan satri xawrati malikihi wala yalsamu xala qasmihi itlaafun kazi filqatayni aw kaana tawilan yakfi kullu tarafin minhu shaxsan wajaba ihaaratuhum. Maanaam bu fekkoon ne yére ba daa rëy rëy ba nga xamee ne mënees na koo xar te du yàq yére ba, ba yére ba daa gudd ba nga xamee ne kenn ku ne mën na caa am aw laf wala làmboo jullee, kon su boobaa day war mu abal leen te du ko sañ a bañ.
Faslun bii mi ngi aju ci istiqbaalil xiblati, maanaam ci jublu xibla. Wa mahal am ni sart nañ ànd ak wóolu istiqbaalu xaynil kaabati, jublu jëmmi kaaba ga, liman ñeel ka nga xam ne bi makkata nekk na ci Màkka. Jublu xibla sart la ci li tax julli gi wér, waaye ci kaw nag nga ànd ak wóolu. Nde bu fekkoon ne julli gi waxtu wi daa jot aw rab di la dàq mbaa ñuy xeex ca xarewukaay ba, xam ne amoo jotu sax mën a jublu xibla, kon wax ne ni yooyu jamono boo di julli di daw ak di julli di xeex, jublu xibla ak ñàkk jublu xibla yépp ñoo ci yem, ndax yooyu jamono amoo ci ak mën a teewlu, ngànt lee ko waral. Waaye bu fekkee ànd ngaa ko wóor na amoo dara looy ragal nag, kon booy julli te fàttewoo ko day war nga jublu xibla. Kon jàppal ne istiqbaalul xiblati shartun min shuruti salaati, waaye bi sharti zikri wal qudrati. Jublu xibla ab sart la ci sart yi tax jullee wér, waaye ci kaw nag nga mën ko te fàttaliku ko boole ci. Waaye su fekkee mënoo ko mu daal lay wàcc, su fekkee da ko fàtte woon daañu ko wax ci kanam. Xibla nag mooy fa nga war a julli jëm, ñu teqale la ko. Bu fekkee ne léegi yaa ngi Màkka mbaa la nga xam ne moo ko wër, kon yow jëmmi kaaba ga nga war a jublu, jëmmi kaaba ga nga war a jublu mooy tax sa julli gi baax, ndax yow mën ngaa jublu jëmm ji, ngay jublu jëmmi kaaba gi lépp saw yaram ndegam yaa ngi Màkka mbaa la ko wër. Moo tax mu ne liman yusalli bi makkata wa ma fi hukmiha mimma yumkinu fihi istiqbaalu hayniha yaqinan kal jibaali al muhiitati biha wal awdiyati wa turuqi al qaribati minha. Nee na boo nekkee ci la ko wër mel ni doj ya ko wër mbaa xur yaa yoon ya ko jege yépp, ngay fexe ba jublu jëmmi kaaba ga boo dee julli. Fala yakfihim istiqbaalu jihatiha, jublu wet ga kaaba ga féeti dong du doy ci yooyu jamono. Walal ijtihaadu it fi istiqbaalil xayni al muharridayni lil xata, bu jamono jublu wet ga kaaba ga féete mbaa tolloole rek ba ne fii la féete te wóorut, yooyu jamono loolu du doy. Fa in sallaw saffan mustaqiman muqaabilaha zaidan ala hardiha ka saffin mu'tadilin min awwalil masjidil harami ila axirihi min ay jihatin min jihatiha al arba, fa salaatu allazi lam yuqaabil badanuhu kulluhu aw baxduhu alkaabata baatilatun li annahu lam yastaqbil aynaha. Nee na buñ dee jullee foofa ca Màkka, doonte jàkka yi kaaba gi la, dañoo war a fexe rek ba kenn ku nekk nga jublu jëmm ji. Waaye xam nga bu fekkee ne léegi lii mooy kaaba gi, suñu nee nañ jubal sàppe yi ba tax ñu def nii rek sàppe si jóg, xam nga ki nekk boo xasee weesu fi rek ku taxawati fii léegi jublootoo jëmmi kaaba gi. Loolu boo ko defee ñii seen jul dina yàqu. Ñi taxaw nii rek nga xam ne ñoom seen jëmm yëpp jublu na kaaba gi ñooy baax. Daa war bu ñu agsee fii rek wàññi ko waat, ñu taxaw ni jublu ko, ñu agsee fii ñu wàññi ko waat taxaw ni jublu ko, ñëpp dañ koy wër rek sam ko. Waaye buñ ko bëggee jubal rek nii Koo xam ne sa jëmm rek jëpp ba dara ci sa jëmm mooy na dara ci jëmmi kaaba gi rek, sa julli du baaxati. Moo tax mu ne kooku julleem day yàqu li annahu lam yastaqbil aynaha wa innama staqbala jihataha, te wa hadha waaqihun fi salawaati alxamsi kulla yawmin wannaasu xaafiluuna anhu. Te neen li ñu wax kat bis bu nekk nit ñi di ko def foofa ca foofa ngir ñàkk xam, yëguñu ko sax, te fekk na julli ga du baax. Wa innama ya'tanuuna aleykum salaam bi i'tidaali sufoofi, nee na ñoom duñ yittewoo lu may sàppe si jub rek, te xamuñu ne foofu moom ñoo war a jublu jëmm ji, waaye du rek jublu sàppe gi moom lañ ci soxla. Fal waajibu alayhim salaatuhum daairatan muhiitatan bil kaabati bi xaysu yuqaabiluha kullu waahidin minhum bi jamihi badanihi. Li war ci ñoom mooy ñu julli doonte ñu def ab kuppandal wër kaaba gi, waaye ku ne jàkkaarloo nga ko moom sa jëmm rek, xam nañ koy wër sam ko wet gu nekk, loolu la ñu war a jullee, waaye war ñoo jéem a taxaw rek ne dañuy jubal sàppe si ba ni ñu la wan léegi nga gis koo xam ne lépp jëmmam mbaa dara ci jëmmam sax farul jublu kaaba ga. Kon léegi nag fa in shaqa ndéem tiis na, fa fil ijtihaadi nekk na ci ak defam lijtihaad, nekk na ci ak saña defam lijtihaad nasarun ak déng-déng. Maanaam koo xam ne mi ngi ci biir Màkka mbaa lu ko wër, nga xam ne bu góorgóorloo moom mën naa jublu jëmm ja, waaye nag dana ci amub coono ndax daa tawat tawat goo xam ne faaw rek jublu jëmm ji moom coono lay doon ci moom, mbaa daa màggat màggat goo xam ne wóorlu balaa julli ne jublu na jëmm ji xaw na koo metti. Xam nga fi mu toll ni tey jii rek koo xam ne yaa nga woon Tuuba, buñ ne wala boo nekkan fii ak wala fenn foo nekk ci dëkk yi sax, buñ ne jumaa ji dëkk ba mooy Kaaba gi rek, yow bu fekkee da ngaa tawat mbaa nga màggat nga nekk ci aneer yi aneer ya ngir nga wóorlu ne jublu nga jëmm ji amaana mu xaw a metti ci yow. Waaw, ñu ne nag ndax kooku mën naa def ijtihaad, mooy mën naa seetloo seetlu ba ne rek fi mu toll jublu naa jëmm ja, daal doy lool loolu rek, te bañ a jëkk di wóorlu naa sama jëmm jëpp jublu na jëmm ja. Kooku moo am ak déng-déng, ndax ndegam moom jublu jëmm ja dina ci amub coono ndax tawatam ba ak màggatam, wóorlu ko bu wóor ko ne jëmmum jublu na ko, ndax loolu coono la ci moom. Ndax kon bu defee ijtihaad, maanaam bu wóorlu, maanaam bu defee man-manam rek ba jàpp ne jëmmum jublu na ko, mën naa doy loola am faaw rek, donte day dem ba jege ko it, te aajo mu wóorlu ne jëmmum jublu na jëmmi kaaba gi, kooku moo am nasarun ak déng-déng. Sawaba Ibnu Rushdin, sawaba Ibnu Rashidin man xal ijtihaadi. Ibnu Rashid moom lam ànd mooy kooku moom nu mën def bu dee sonn it day sonn, waaye na fexe ba jubloo ba jëmmam jublu kaaba ga, waaye ijtihaad du ca doy. Wa amma man laa qudrata lahu ala istiqbaali hayniha yaqinan bi wajhin ka saahibi maradin shadidin fa yajibu alayhi al ijtihaadu fi istiqbaali hayniha ittifaqan. Nee na koo xam ne moom da koo tële, maanaam jublu jëmm ji yombu ko, ndax bu dee tawat it tawat yi daa metti lool, kooku moom nee na bu góorgóorloo ba jàpp ni jëmmam jublu na ko rek baax na. Wa amma man laa qudrata lahu ala taxawuli it wala yajidu man yuxawiluhu wa huwa mutawajjihun li xayri jihatiha maxa xilmiha boole ci fa yusalli li xayri jihatiha li xajisi. Nee na bu fekkoon ne moom xam na fa jëmmi kaaba gi féete, maanaam bu fekkoon ne moom ci kaaba gaa ngi ne bu jàkkaarloo jëmm ji xam na ko itam, waaye nag daa tawat ba mënta wëlbati boppam te gisul koo wëlbati, ko it nam jëm dong lay jullee jëm te du tee julli ko baax, ndax yooyu jamono amu ca menn pexe. Kon kay kee am deng-deng tan weesu ko léegi mooy koo xam ne bu góorgóorlu woon mën ko, waaye nag dana metti ndax tawat gum tawat mbaa màggat gum màggat, waaye su góorgóorlu woon mu mën ko. Ndax kooku daa war a góorgóorlu lu metti metti ba def ko, wala kay su seetee ba ni nii war naa jaadu rek daal di mën a jàpp ca noonu. Waaw, kooku moo amoon ak deng-deng. Wa illaa bu fekkee ne nekkul Màkka, nekkul ci la ko wër, wa illaa loolu lay tekki, wa in lam yakun bi makkata wala bi ma laxiqa biha fal azharu, kon la gën a feeñ fa Ibnu Rushd Jihataha mooy jublu wàllam nga, mooy jublu wàllu kaaba ga. Nee na bu fekkee ne léegi nekkoo Màkka, nekkoo ci la ko wër, kon yow li ñu la digal léegi mooy nga fexe ba jublu wet ga kaaba ga féete. Boo gisee nun nuy jublu penku, mbaa buñ ko dee mooy tub lañ koy mooy jëm wetu gànnaar jëm càmmoñ, mooy kaaba ga dañoo féete noonu rek moo tax. Waaye buñ nee xibla jubluwuñ ci penku, daa fekk rek kaaba gi féete noonu. Boo nekkoon feneen tam fa kaaba gi féete rek ngay julli jëm. Kon nag koo xam ne nekkoo fa kaaba ga, da ngay seet fa kaaba ga féete nga julli jëm foofu. Loolu mooy sa ndigal. Ci noo ko mënee rek, ci noo mën a farloo ba defee ni sa jëmm jublu na kaaba ga rek, noonu nga koy defee. Ñu setee ci nag illaa an yakkoona bil madinati al munawwarati bi anwaari sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aw bi jaamihi xamrin bi Misra al xatiqa fala yajuusu lahu al ijtihaadu al muaddi li muxaalafati mihrabihima wa yajibu alayhi taqlidu mihrabihima. Nee na am na ñaari béréb yoo xam ne boo fa nekkee moom, muy jàkka yonante bi ak jumaay xamar ja nekk ca Misra. Nee na boo fa nekkee moom doo sañ a def sa gëstu bopp bu lay tax a jublu fu bokkut ak fa yaari jàkka yooyu jëm. Lu tax say boo rek jéem a fa jàkka yonante bi jëm, jëmal foofa rek, bul jéem a seetla sa bopp neneen noo xam ne da lay tax nga moy ko, day tax nga jëm fu bokkut ak fa mu jëm. Lu ko waral mooy li anna mihrabal madinati bil wahyi, maanaam mihraabu madina, jàkkay madina wahyu la bu Yàlla wahyu yonante bi. Kon kenn sañ te seetloo sa bopp bay julli jëm fu bokkut ak foofu, ngir ne fii ma jëm, ngir ne juma, ngir ne mihrab bee jubul waaye fii ma jëm mooy xibla, déedéet. Wa mihraabu jaamihi hamrin bi ijmaahi jamaahatin min as-sahabati nahwu samanina wala nahwi samanina. Neen li tax jaamihu hamrin ja ca Misra fa mu jëm rek ngay sañ a jëm, donte sax sa xalaat may na la ne jumaa ji mooy ne xibla, mooy la ko waral mooy 80 ci ay saxaaba teewoon nañ ko tamaasa ca loolu nag, kon doo mën a def lu bokkut ak loola. Mu jàll ci ka an nuqidat, niki bu fekkoon ne tojee foon na ko moom kaaba gi ba mu set. Dafa wax ne bu fekkoon ne kaaba gi dañ koo toj ba mu set, dara lu ca bokk nekkatu fa, kon xam nga ne ña nekkoon foofa ca Makka ñeneen na ci yem. Fekkee xamatuñ fa jëmm ja nekkoon, mu nekkoon dañuy jéem a tolloole fa jëmm ja nekkoon julli jëm foofa rek. Kon ka nekk biir Makka ka nekk feneen na ci yem. Ndegam jëmmi kaaba gi jóg na ba nekkatu fi, kenn xamatul fu mu nekkan, dañuy tolloole ba ne wet gi la féete woon ñu julli jëm foofu rek. Moom la jublu ci ka an nuqidat. Nuqidat mooy hudimatil kaabatu wa nuqila hajaruha wa nusiya mahalluha, bañ fàtte place ba mu nekkoon. Xamaaxallaahu bi fadlihi min salika, Yàlla aar na ko ci loolu, waaye bu loolu amoon it noonu la ñuy def. Fal waajibu idzaaka al ijtihaadu fi istiqbaali jihatiha ittifaaqan lin hidaami hayniha wa jahli mahalliha sawaan kaana bi makkata aw xayriha. Nee na bu loolu amoon tam foo mën di nekk, nga nekk Makka nga nekk feneen ci yam, da ngay jéem rek tolloolu ni fii la kaaba gi nekk nga julli jëm foofu. Wa batalat yàqu na moom julli ga in xaalafaha ndem jiyoonaak wàll ga, ndem jiyoonaak wàllu lijtihaatam, wa in saadafa ak doonte tombe naag moom, doonte fiiroo naag moom. Bu fekkee ne yow léegi am nga ay pexe yoo xam ne boo ko mësaa def wan la fa xibla ji féete, nga def ko ba àggal moon la ne la fii nga war a julli jëm, nga bàyyi ko nag léegi julli jëm feneen. Loolu nee na fee nga julliwaat jëm bu Yàlla tombe woon ak moom muy moom it du tax julli gi baax, ndax kooku day fo. Xam nga amoon na tegtal yoo xam ne saa yu ko mësaa def fu mu ko tegtal rek foofa la xibla féete. Tey bu ko defee kon fu mu ko woon daa war a julli jëm foofu, waaye su ko defee baagal mooy ko foofu julli jëm feneen, kooku day fo. Lu tax mu def ko ba noppi léegi wàcc ko dem julli jëm feneen? Bu tombi woon nag fee mu mujj jëm muy xibla it du tey du tax julli googu baax. Lu tax mu ne wa in saa dafa ak doonte fiiroo naa moom, fa yuhiiduha abadan li duxoolihi xalal fasaadi wa taxammudihi iyaahu, faaw mu baamuwaat julli googu. Bu ko dee julliwaat nag fu mu ko wóor ni fa la léegi fa lay julliwaat jëm moom, fekkoon da koy baamuwaat te baamuwaat gi moom mënta ñàkk. Wa saw bu safari xasrin, wàllu tukki toxu wàññi, liraaki bi daabati ñeel aj war daaba faqa dong, wa in bi mahmilin ak donte nekk na ci jagaajal, badalun ak wecc xibla la fii naflin ci naafila.
Wa in witran ak donte witar la. Dafa wax ne boo dee tukki, tukki boo xam ne mat na doxu wàññi, ne mat na 72 kilomètres, te julli nga ngay julli naafila nga xam ne nekkul farata, te la nga war nekk daaba, maanaam mel ni fas wala bax la wala gëléem wala mbaam, te bañ a nekk oto mbaa saxaar mbaa avion. Mu ne kon léegi mën nga fa daaba ji jëm nga war jëm fa rek nga julli jëm noona, julli naafila la. Ne boo xëyoon suba xëy jëm Cees rek foofu sowu la, daa mel ni daa safaanoo xibla ngay julli jëm muy penku. Waaye bu yoree jotee nga bëgg a julli yor yor ni nga waree ci kaw fas yi, fas yi jublu sowu rek mën ngaa julli jëm noonu, te kam julli googu yor yor la, xam nga du farata. Donte wetar la woon it mën nga ko julli jëm noonu fa daaba ji jëm rek nga jëm fa ci sa tukki rek, du soxla woo ngay jëm xibla. Waaye bu dee farata doo ko mën. Bu fekkee wax naa ko léegi la nga war nekkul daaba it ba tey doo ko mën, te aajoo mu nekk daaba. Léegi nag bu xasee nekk daaba doonte am na jagaajal, jagaajal mooy buñ ma saawar gëléem li ñu def ca kaw muy fekk naaj wi xaw mel ni pavillon mbaa yooyu yëpp du tee moom nga mën a julli jëm fa daaba ji jëm. Wetar li muy màgg màgg mënees na ko koo julli jëm foofu fa daaba ji jëm. Wa in sahula ak doonte yomboon na al ibtidaawu tàmbalee la xaañeel xibla. Nee na bu fekkoon ni mën ngaa taxawal daaba ji ba tàmbalee julli gi jëm xibla, door a wëlbati nag daaba ji jëm fa nga jëmit du tax loolu war la. Mën nga rek fa daaba ji jëm nga tàmbalee julli gi noonu, bañ koo taxawal ba mu jëm xibla ngay tàmbalee ci xibla ak lu mu la yomb yomb. Laa safina ci waxuñu gaal, moom fa yedooru day wëndeelu maaxa ànd ak gaal ga in am kana ndem jàppandi na. Nee na bu fekkoon ni ci oto ngay tukki mbaa gaal mbaa saxaara yooyu, kooku moom day aajowoo booy tàmbali nga xool ba xam ne fii la xibla féete nga tàmbalee foofu. Te itam saa yu gaal gi wëlbatikoo te nga mën a xam fa xibla féete doo gëlëm. Su gaal gi tourné yow itam nga tourné sa jëm ba jàkkaarloo xibla yow bañoo ci xibla benn yoon. De moom loolu yomb na rek noonu ngay def, waaye doo sañ a julli jëm rek fu gaal gi jëm. Bu fekkee nag léegi ci gaal gi mënoo xam xibla, mënoo wëndeelu fu jëm nga jëm fa nag, kon fu gaal gi jëm su sa yeboo jëm foofu, ndax loolu tële gee tax la sara bi wax naa wa illa fa yusalli haysuma tawajjaha bi wala farqa fi hadha al xamali bayna al fardi wan nafli. Maanaam ndegam ci biir gaal gi moom laa xàmmee fu xibla féete moom, loo mën di julli muy farata muy naafila ci yam, fu gaal gi jëm sa yeboo jëm fa, ndax yow yooyu jamono tële ngaa jublu xibla, lu mënul nag kenn du la ko sant. Waxal ndax tere gi ñu tere ngay julli ci gaal jëm fa mu jëm rek bàyyi xibla, ndax bañ koy tere mooy in aw ma ndem day junj, maanaam ndem du rukkoo du sujjóot, day méb rek rukkoo sujjóot, ndax yooyu jamono lañ ko koy aaye. Aw mutlaxan wala dañ ko koy aaye mutlaxan, bu doon rukkoo ko sujjóot du tee ñu aaye ko. Tawilaani ñaari déggin ci ñuy sharx mu dawana. Maanaam ñuy sharx mu dawana dafa am ñu wax ne wax gi ñu la wax ne boo dee jullee ci gaal doo sañ a jëm rek fa gaal ga jëm, faaw nga jéem a jëm xibla ndegam mën nga ko. Daa am ñu wax ne aaye googu kat mooy bu fekkee doo rukkoo doo sujjóot, xam ne yow da ngay mépp rukkoo ba sujjóot bi nga ko junj dong yem ci. Waaye ñoom ñu wax ne bu fekkee ne da nga rukkoo da nga sujjóot moom yooyu jamono fa gaal ga jëm rek mën ngaa julli jëm foofu. Ñenn ñi ne mutlaxan la, ngay junj noonu rukkoo sujjóotoo ak ngay rukkoo ko sujjóot ñooyam, moom ci man doon daal yow ndegam xam nga fa xibla féeti te mën ngaa tourner sa bopp, mën ngaa wëlbati sa bopp. Léegi saa yu gaal wëlbati ko rek wëlbati sa jëm yow itam, waaye doo sañ a jëm rek fa gaal ga jëm. Kon loolu ñuy sara mu dawoona noonu lañu wutee ci googu wàll. Daal ñu wax ne daal bu fekkee ne ci gaal la boo dee naafila doo sañ a jëm rek fa gaal ga jëm, faaw rek moom nga jéem ndegam xam nga xibla te mën ngaa wëlbati sa jëmm di wëlbati sa jëmm muy jublu xibla saa yu nekk. Waaw, aaye googu nag lañ ne am na ñu ne bañ la koy aaye mooy bu fekkee doo rukkoo doo sujjóot, xam ne yow da ngay méb rek rukkoo bee sujjóot bi, foofu la ñu koy aaye. Waaye bu fekkoon ne léegi da ngay rukkoo bu wér di sujjóot bu wér moom daañu la may fa gaal ga jëm rek nga julli jëm foofu. Am ñu ne déedéet, muy rukkoo ko sujjóot ak muy ñàkk a rukkoo ko sujjóot ñoo yemoo dong, moom daal ndegam mën naa wëlbati boppam moom faaw rek day wëlbati boppam di jëm xibla saa yu nekk ci bu dee naafila ci biir gaal. Foofu moo am ñaari déggin ci noonu.
Wala yuqallidu du roy nag mujtahidun ku mën a def lijtihaad xayrahu ku dul moom. Maanaam bu fekkee nag nee na yow am nga ay tegtal yooyu tegtaloo xibla fa nga war a julli jëm, mu ne yow faaw sa tegtal yooyu faaw nga def ko fu mu la woon leen nga jëm foofa, waaye doo bàyyi say tegtal gis keneen rek fa mu jëm nga daal fay jëm, déedéet. Soo xasee xam tegtal yi lay wan xibla moom faaw nga def ko bu waxtu julli jotee, waaye doo mën a roy ci keneen jëm fa kooko jëm. Fal ijtihaadu waajibun wal qudratu alayhi maanihatun min at-taqlidi. Boo xasee mën ijtihaad rek doo ci mën a roy keneen. Wala mihraban du caageenu jàkka, doo mën a fekk jàkk rek joo xam ne nii moom rëdd nañ ko rek fépp fa jàkka ji jëm nga daal julli jëm foofu, déedéet, faaw nga def sa tegtali bopp rek. Xanaa illaa li misrin dara ñeel dëkk bu rëy, lu may day jàkkay dëkk bu mag boo xam ne dañ koy samp mbooloo mu bari ci borom xam-xam teewoon na ko. Moo tax mu ne illaa mihraban li misrin ay baladin azimin xadara nasba mihrabihi ila jihatil kaabati jamhun min al xulamaa'il xaarifina. Xanaa de bu dee jàkka joo xam ne dëkk bu mag la nekk te bañ koy samp mbooloo mu bari ci borom xam-xam teewoon na fa, kon de moom boo ñëwee foofu mën ngaa julli rek jëm fa jàkka ji jëm te taayee def sa tegtal ya nga xamoon ci xibla. Moom la misaale wasaalika ka Bagdaad wa Misra wal Iskandariya, jàkka yi nekk foofu mën ngaa jekki-jekki mu roy ca dañuy def sa ijtihaad. Wal mahaaribu allati juxila xaalu naasi biha daaxilatun fi ma qabla al istisnaay. Maanaam mboolem jàkka yi nga xam ne léegi xamuñ ñan ñoo ko doon samp, ba xam jëm na xiblaam jëmu ja, xamuñ ñoo ko doon samp, ñun yooyu doo ci mën a roy, doo mën a julli rek jëm fa jàkka yooyu jëm. Wal mahaaribu allati xataxa al xaarifoona bi xataiha it ka mahaaribi Rachid wa xaraafati Misra al xatiqa wa munyati ibni Qasib, yooyu yëpp laa tajuusu asalaatu ilayha laa lil mujtahidi wala li xayrihi. Nee na jàkk yi nga xam ne moom mboolem ñi xam xibla maase nañ ci moom yooyu jubluñ xibla, yooyu jàkk moom nee na xalaatoo ci roy sax moom, du yow mi xam tegtal du keneen koo xamul, dangam jàkk yooyu dogu nañ ci ne moom jëmul xibla rek, kenn suñu caaroy di julli jëm fañ jëm. Ilaa li misrin wa in ahma ak doonte gumba la. Daa waxoon ne boo mënee am tegtal danga am nga tegtal yoo daa def mu xamal la fa xibla féete, doo mën a roy ci kenn. Mu ne nag doonte gumba nga it, doonte gumba la it du mën a roy ci kenn. Nu muy def wasa ala laaj na xanil adillati walis tegtal ya. Maanaam su gumba woon waaye am na num daa seeti xibla ba mu gumbaagut, xam nga lay gumba yi kon bu dee lu ñuy xool du ko mën a xool ci, waaye day aajowoo mu woo njàccaar, day aajowoo mu woo nit ñi ko xool ma ba xam bijju sàngam bu dee guddi bijju sàngam féete, bu nekk fii la mu daal ci teg loo xam ne kon foofu la daa xam ne xibla. Bu dee aw doj ba garab it mu ne ko xool ma garab sàngam ba doj sàngam fu mu féete, wax loolu waa ji gumbawut ko defee ka gumbawut daal koy wan noonu ko daal koy daal wëlbati jëmmam ba jëmale ko noonu, waaw mu daal julli jëm foofu. Waaye lu muy doon gumba teg ñoom daan tegtaloo moom du ne gumba naa rek léegi daal di fekk keneen rek julli jëm fa kooku jëm daal di bàyyi tegtal boobu déedéet. Mooy war sa àll laaj na xanil adillati. Mu ne waqal la baroona xayruhu ku dul mujtahid mukallafan mukallaf xaarifan muy aji xam xibla aw mihraaban wala jàkka. Xanaa bu fekkee xamoo nooy tegtaloo ci fa nga war a julli jëm, kon ngay fekk mukallaf moo xam ne xam na ko fu mu la jëmale nga jëm fa nga roy ci moom ci googu wàll. Wala nga fekk jàkka joo xam nañ ko sampe wóor na ne ko samp ñu wër lañ xam nañ xibla fa jàkka jëm nga julli jëm fa. Mu jàll nag ne fay lam yejjit ndeem amut yooyu yaar aw taxayara wala gëlëm mujtahidun aji def lijtihaad taxayara kon mu tànn.
Maanaam daa wax ne moom mi nga xam ne xamul nu muy tegtaloo xibla, maanaam fa kaaba gi féete, bu fekkee ni gisul ko, gisul kenn ku ko xam, gisul tam jàkka ju wér ju mën a sukkandikoo, su boobaa kon na tànn wet gu ko neex mu julli jëm fa. Ba tey ki nga xamee ne moom mënoon naa lijtihaad, maanaam daal amoon na nu mu daan tegtaloo ci xibla, waaye tey moom daa gëlëm, maanaam daal la mu xamoon ci lu koy wan xibla tey da koo réer, xamatu ko.
Kooku it àtte bi benn la, moom itam day tànn rek wet gu ko neex mu julli jëm foofa.
Walaw salla doon julli woon arbaxan yenti julli la xasuna kon mu rafet wax tiiba te tànneef ko fa la xam ne. Nee na kooku nag bu fekkoon ne daa julli jëm ci ñeenti wàll yëpp, ñeenti wet yëpp fu ne mu julli jëm fa, julli yenti julli, kon ne loolu moom lañ gën a taamu. Waaye nag bu jullee genn julli tànn ko jëm fenn, maanaam bu taamoo rek wet gu ko neex julli genn julli jëm fa rek mu dal doy. Wa in tabayyana ndem mbir na xata un njuumte bi salaatin ci biiru julli, may wax xata un mooy xew rek, bi salaatin ci biiru julli, xataxa kon dagg xayru ahma ku dul gumba wa mun xarifin ak aji jeng yasiran tuuti. Nee na kuy julli ba ci biir julli nga yëg ne fii nga jëm du xibla, boobu dafa ajowoo teqale. Bu fekkee du gumba du njàccaar lu mooy tuuti, kon nag loolu li muy tekki mooy.